Li nga wax ci
Ismaïla Madior Fall lu mu wax?
Ismaïla Madior Fall ci manipulation. Xam nga, man dafa am li may wax tout le temps, mooy mauvaise foi wu ñenn ñi nga xam ne dañuy défendre aveuglément Ousmane mu sell mi, te duñ ko wax dëgg, te tamit aussi duñu wax seen bopp dëgg. Xam nga, yàgg naa wax ne ay Sweet Beauté, bële viol bi ak bu Mame Mbaye Niang bi, lépp Sonko ko defar boppam. Sonko bu demul woon Sweet Beauté naan day dàmpalu, xam nga kon dara du xew. Loolu xam nga déggoon ñu wax ko. Beneen bi mooy ordonnance de renvoi bi, corruption de la jeunesse ba nga ca. Ismaïla Madior Fall a bien fait de préciser et de rappeler que xam nga entre acquittement, lépp nag tubaab la, entre acquittement ak disqualification, xam nga loolu c'est y a un fossé. Kenn acquitté wu ko ci viol, maanaam.
Setaluñ ko ci viol.
Setaluñu ko ci menace de mort lañ ko acquitté, et ça c'est écrit noir sur blanc. Corruption de la jeunesse nag mooy lu Olof di wax rek, dafa doon yëfu saay saay.
Mais justement foofu laa la waxee ni la loolu tey ji mooy indi problème.
Mais ban problème la indi? Man noonu laa comprendre. Xam nga problème
bi, Aïssatou, ñu bëri ñi génn jour boobu, boo leen déggee dañ naan Sonko injustice bu doon wax mu ngi nii am na, parce que nee nañu ko viol amatul.
Mais
pourquoi viol amatul? Ñu bëgg ko tëj malgré tout. Moo tax man la
Xam nga foofu. Foofu mooy li ma wax rek, nit ñi seen mauvaise foi ak ni ñu bëggee par force absoudre Sonko. Xam nga bu ñu waxee Macky Sall ay défauts, nañu waxal Sonko ay défauts, looluy dëgg. Te bu ñu nax suñu bopp, corruption de la jeunesse.
Dégg naa Avant-hier Cheikh Yérim di ko wax à la télé, nee na lu tax nit yi dañuy reprocher tout le temps état injustice.
Mais Sonko, Mais loolu, mais su yéen wax na dëgg, mais yow loolu benn yàgg naa ko wax man fii Sénégal, boo bëggee am buzz, boo bëggee am vue, boo bëggee tekki, mais da ngay gëmm tagg Sonko. Fii ñu doon tagg Sonko, ñi nga xam te nag ñi koy tagg ñëpp kenn gëmu ko ci. Ñoom ñëpp xam nañ ne mooy làppatoo en chef, kenn gëmu ko ci. Waaye comme dafa yor xale yi, morom goos sama doom yi ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ñu ragal ko leen saaga, ñu ragal ko leen yuuxu, ak ñu bëgg a buzz, bëgg vue, ak tamit ñu espérer ne dina forcer ba dugg, te bu duggee seen bamba naat ñooy dem ànd ak moom. Léegi nag tey ku bëgg a siiw daal taggal Sonko, ku bëggul siiw nag yaay wax leen comme sunu genre gi nga xam ne ñun faraluñu Macky Sall, ndax Macky Sall joxuñu ñu lekk, joxuñu ñu naan, suñu bopp la ñu faral. ak Sénégal.
Mais aussi Souvent et surtout c'est-à-dire on a tendance aussi à croire que ne lu bëri ci jafe-jafe yi am tamit, wax dëgg neex Yàlla, suñu njiit yi des fois ñoom ñooy indi yenn problème yi, parce que souvent, comme ni nga ko waxee sànq, il faut que tamit ñoom ñi tàmm di am avance ci lu bëri, parce que bu ñu gisee tamit événement yi am ni ki fan yee ñu weesu ñeel manifestation yi si 2 at yi nga xamante ni daan nañ ko Sonko, ba tey ñu bàyyi ko këram, sa maison toujours barricadée, donte indi nañ ci ay leeral. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di le ministre de l'Intérieur, nee na élément bi nga xamante ni day perturbé tout le temps, état am na pour daal di koy maîtriser.
Non, xam nga loolu yëpp, gis nga loolu yëpp kii Penda.
Te ñu déggaat Ismaïla Madior Fall leeral ni li nga xamante ni moom moo di décision bi, juge bi rendre gu ko, moo tax ba tey mënaguñu décerner
Mais man loolu ay waxu man.
Loolu aussi c'est des choses compliquées.
Waaw, vraiment c'est compliqué. Ba pare loolu yow, man pour man honnêtement loolu moom mu dugg sama bopp. Xam nga dama bëggoon ñëw tuuti jeexal ci kii li nga doon wax ci affaire viol ak corruption de la jeunesse. Xam nga Penda, man damaa gisul, c'est vrai viol crime la, bële délit la.
Délit la.
Waaye ñaar yëpp man pour man dafa mel ni ñun la nga tànn entre cancer ak sida. Xëy na cancer ba mooy viol ba, sida bi mooy bee, mais yëpp benn la. Parce que corruption de la jeunesse mooy lan? Mooy da nga doon def yëf saay saay xale bi, loolu la di. Loolu ban moo ci man moo tax su ma gisee man gars yi di jubilé ak naan dañ ko war a acquitter ci lële, mais il faut qu'on arrête, il faut qu'on arrête. Sonko moo amul woon pour dem fa, dem na fa, moo xale bi ñu wéet, demu fa benn yoon, demu fa ñaari yoon, wéet naa xale bi, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom, mais moo xale bi lan la fa ci néeg bi. Léegi nag juge bi nee na, wax na intime conviction am, parce que viol xëy na dafa di y a beaucoup d'éléments yoo xamante ne nii, te man pour man c'est un bon jugement, ndaxte coupé na la poire en deux. Nee na viol bi xëy na am na yoo xamante ni ci moom des na leer, waaye écarté wu ko carrément, dafa def point d'interrogation, waaye daal di nag dugal ne corruption de la jeunesse, te loolu mi ngi woon ci ordonnance de renvoi bi. Waaye pour man l'un dans l'autre, mais kooku.
Ñun ku war a doon suñu président de la République, dañ laa war a tudd ci ay corruption de la jeunesse, mooy di jàngal yëfu saay saay xale yi. Loolu kan moo ko ñaan Yàlla? Il faut qu'on arrête.
Oui, mais depuis loolu lan la ñuy xaar?
Waaw, merci beaucoup. Loolu xam nga foofu mooy li ma la wax, moo tax may la gis nga man.
Décision bi.
Man dama la wax rek na la gouvernement bee faible, dañoo faible. Sonko yàpp leen, dox seen may, napp leen. Waaw, napp Sonko boobu nag mooy tax ñun ñëpp nekkuñu en sécurité, parce que tappet gi ñu tappet Sonko di ko bàyyi muy zëlle, du tëj ko këram gi mu nekk hôtel zéro étoile. Te tey jii Sonko mi dañ ko waroon a candiix livraison à domicile, dugal ko Cap Manuel wala ñu sànni ko feneen mu fay yeewoo, ñu xam ne dëkk bi xam ne am nañu loi. Loolooy dëgg. Mais nekk fi di tendee fa la ay dañuy xaar ordonnance, dañuy xaar ay lii. Mais pour moins que ça, nit dugg na fi prison pour moins que ça, te amul tout ce bruit là amu fa. Sonko ay nitam ñu mu àndal sànq ñi ngi wax arrestation yi, mais xoola Bassirou Diomaye Faye, lan la ko Sonko ëppale bi? Dëgg la, mooy leader am. Ay xale yu ndaw, man keroog moom fa demee gis naa fa ay xale yu ndaw ñu ngi fa. Chaque jour ñu jàpp ay nit dugal leen. Maa ngi lay wax leen ne damay suivre ñi, mais dama doon suivre man Falla Fleur et je la connais pas moi, cette dame. Mais wax dëgg Yàlla, arrestation bi tamit ça m'a fait mal parce que elle me faisait rire, pastefienne la, mais elle était sur les réseaux. Man wax naa ñëpp laay xool, ndax man je suis open mind la, man ñëpp laay xool. Dama ko doon lire compte rendu audience yi. Su ma demee, su ma basculer ci, su ma jógee ci Anita, jàdd ci moom, am naa Anita, am naa, ndax ñun dañuy équilibré. Donc ñu jàpp ko, jàpp ñu bëri. Sonko mii moo tax d'accord naa ci dara. Man fii su ma bala maa dee ñu naan ñu nappaate naan ay seen Juan Branco moom ñu jël di ko brandir comme un exemple, di ko brandir comme trophée de guerre. Et ça, c'est encore le complexe du noir par rapport au blanc. Ñu kii ko tàllal ko, dégg nga, naan ay CPI. Ñun Branco mi dañoo mën a yóbbu CPI. Ñun suñu dëkk bi jàmm fi.
Gis naa ko sax ci
Mais il faut qu'on arrête, c'est-à-dire.
Muy cité nommément suñu grand Ben Makhtar Diop.
Ak ay Moustapha Diakhaté. Waaye yow mais xam nga kii s'amuse.
Rappelé que ni nag propos yooyu sax muy wax ci Ben Makhtar, Ben Makhtar sama plateau man mii la ko defee woon.
Seetaan naa ko.
Un grand que je respecte, fu ma ko invité bu ñëw présentement mu ngi màkk, di ko ñaanal ajam, lépp luñ ci ñaan rek ci njëriñu Sénégal ñëpp nangu ko. Mais je pense que ni lu ni mel yëpp war nañ fa war a mën a bañ a yegg. Comme on dit, le linge sale
Mais complexe, ça c'est encore le complexe du nègre, le complexe du colonisé la ñu am. Ñoom waa Pastef fi ñu toll nii, Juan Branco lañ jël def ko seen àjjana avant Juan Branco. Te loolu bokk na ci li tax ma mere Aïssata Tall Sall. Gis nga ci gouvernement bi ñi ma gën a mere ci Macky Sall, Macky Sall moom dama koy ñaan, Aïssata Tall Sall sama yaay la, vraiment je l'adore, waaye honnêtement passage au ministère des Affaires étrangères, c'est une grosse déception.
Pourquoi?
Non, parce que.
Mais Aïssata nag gis nga mesures yi nga xamante ni sax jël na ko.
Non, Penda.
Oui.
Aïssata Tall Sall, wax dëgg Yàlla, man de sincèrement, très sincèrement, te loolu du tey laa koy wax, yàgg naa ko wax. Aïssata Tall Sall ak ni mu mel ci dame de fer, ni mu mel ba mu nekkee assemblée, ba mu yore oser le xaw ma l'avenir, xaw ma lan nu fàtt naa, oser quelque chose bi mu yoroon, ak ba mu duggee ba dégg madame la ministre, première femme ministre des Affaires étrangères, man je m'attendais à ce que mu yëngal di gësam.
Lu tax? Lan nga bëggoon mu
Waaw. Waaye tey jii xoolal, imagine toi Ci laay ñëw.
yëngal, oui.
Xoolal tey ñun Sénégal ñu am juróomi Sénégalais yi nekk bitim réew, ñetti ña nga France, kenn ka ma nga Canada, kenn ki benn paa bu tas la, ma nga États-Unis. Juróom ñooñu nekk fi toll fa ñu toll di làqatu ci ay otoog ci ay ruq ginaar ak keneen ki moom kenn du ko sax gis. Ñu ñoom ñëpp ñoo xam ne qui ont échoué ici seen dëkk, foofu ñu nekk ñu échoué da tekkiwuñu fa dara, ñu toog di tàllu réew mi. Dégg naa ci kenn di wax lu ñaaw naan xale yi bu ngeen demee ci kër ministre yi di taal, bu ngeen fa gisee jongama ba xam ne am na pooj bu nooy ngeen nangam, loolu rafet na. Bu ngeen duggee si jàkka yi tamit de taal nañ fi jàkka kër Lamine ba, kër Matar Ba, kër gu mu jàkk ju mu jumaa ju mu dendal, nu ñu ko def, sëñ Mountakha lu ñu ko wax ak sëñ lu ñu leen di wax. Juróom ñooñu, avant Antoine Diome di ko wax sax, moom Aïssata Tall Sall moo waroon jël responsabilité am, convoqué ambassade de France, convoqué ambassade de France, convoqué ambassade du Canada, convoqué ambassade des États-Unis, convoqué leen, protester ba pare door ay plainte parce que ñun ñoo
Jàpp nga dafa waroon teew tey ci conférence de presse bi ba pare, warul woon yem ci teew.
Mooy li ma la wax, parce que xoolal protester xoolal, mais poursuite au moins ñooñu Ñu jëlee leen fu ñu leen jëlee, teg leen ay daan.
Dafa war a si boppam entamé ay
Assane Diouf a ngi nii, ba mu toogee fee di saaga, mu Assane Diouf moo ubbi saaga yi fii, tëndix leen nga def indi ko fii. Mais juróom ñii mënul ñu leen dara.
D'accord. Léegi Aïssatou,